Gis nga sa yooyu nga nekk nag laa bëgg nga set ma ci ba ma set. Ngay da ngaa opéré noonu sa ween yooyu nga def ko wusi ba mu fees, say xottaat nga laal ci ko wusi ba mu fees. Arrêteel say intima du jar guddi, du jar bëccëg, ndax nit ñi dañ la ragal, ndax duulkat nga. Nit ñi dañ la ragal, sa dara du jar. Man lu ma jaay ne Yàlla teg ci loxoom. Doom ju ndayam liggéey ak ku ndayam liggéeyu bokk. Yow sa nday liggéeyal la ñaari dërëm, da ngaa këpp sa cere nday, këpp sa ñeexu nday. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man nag du ma yow, amoo dara, ñu génne la, sànni la ci biti, jël say boutique tëbbal nga jaawaloo. Waaye yaa yay wax, ndax juróomi góor ku du yëg sa kaw di nga wax. Te yow 35 jëkkër sax, yow dootoo gisat ku la takk sa àdduna. Dèjà yow da nga yàqu, yow dootoo gisat ku la takk. Man nag mënuma yàq tubaarkàlla ma doomu ndeyam gërëm, moytu ko. Man judduma ci am am, yaruma ci am am, màgguma ci am am. Fi ma juddoo fi laa juddoo, fi ma yoroo fi laa yaroo, du ma ñàkk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jullit original te 18 safar gi nag ñu nekk si weeru Serigne Touba bi. Tontu ma benn kunkanka dof ba pare ëlbati ko di volé. Maa la gën a dof. Su ma déggate sama tur, ma nag Pape Su barki Alxuraanu Karim, ma dem sécurité urbaine, dem bole, dem pelente la. Te yeneen pelente na ñu ngi fa ay nit da nga lay pelente. Su ma la boole ko, su ma la boole daa mel ni déggoo ma de. Yow li ngay wax ni ak li déggoo li ma la wax, li may wax ni yow déggoo ko. Dama ne dugg nga ci rapide Samba Lawbe. Barki Seydina Mohamed, su ma déggatee sama tur, barki Alxuraanu Karim, dama lay plainte sécurité urbaine bala.
Ci kelaw bi daa neex.
Dèjà fa laa jóge. Yow Nabou reewoo, doo lëfal ndayam. Yow reewoo, yow du reewoo laa la wax. Sama tur Papichou, bu ma ko déggatee Nabou, barki Cheikhul Khadim.
Papichou Tické Laobé convocation.
Maa la gën a réew. Man du ma volé te damay wax normal. Yow doo dof, doo dof. Da ngaa ñàkk rek moo tax ngay dof dof. Da nga amoon ba ñàkk, ñu génne sa nday ci ay boutique, sànni la, respecté woo sa nday. Déggoo ma de Nabou, yow déggoo la ma. Yow xoolal, yow ndeka dofoo dof di jaay data. Nga doon góor noonu nan da ngaa dem opéré ji, def say weelu kawasa noonu, say ange kawasa ngay tuul. Yow Nabou dootoo ko defati, laal nga ku ne, yow dootoo ko defa sa life. Da ngaa yàgg ñi nga jóg di tuulal. Barki Seydina Muhammad, dama lay plainte sécurité urbaine, maa la gën a dee. Te wallahi bu ma la pelentee Nabou doo taxaw, barki Alxuraanu Karim. Yow maa la gën a dof fuuf fuuf laa la fuuf. Ama Bergane dalaa takkoon, yaakaar na nit nga. Bi mu lay fase yàgg na. Bergane dalaa takk 2 jours mu fase la. Ay mbokkam bala ñu fase. Yow doo Sénégal bare nga. Dèjà ku ne Sénégal léegi nga def dasam neen léegi nii nii si TikTok bi, ndax da nga alku. Moytuma domb alku. Du ma reculer 0 mètre laa la wax, barki Seydina Muhammad. Billahi Nabou, su ma la plainte wul ñaari plainte fekk la sa boleke, da ngay neex la, da ngay neex la. Yow dèjà li ngay jaay baaxul. Sa yooyu ngay def ay omo nga koy def di ko xëbal, ngay tuul naan intima. Xanaa balaa ngay intima, yow intima, yow amoo lu mën a téye góor, yow mënoo téye góor. Dèjà di yow li nga jaay intima nga def ko omo. Yow nit ñi dañ la xam, maanaam doo jaay dara. Nit ñi dañ la xam, nit ñi dañ la baax, nit ñi yowatul si yow. Ñaar nit nga desoon, man ak Papichou. Ñoom nee na saw bàyyi nan la. Dèjà da nga gën a dof ni yow àq yi dal sa kaw rek moo la gën a def nii. Am nga, amatoo, ñàkk nga, dof nga.
Ki doo ko bëgg.
Informé ko info, yow du wër di duul di informé. Ñëpp xam na la si informé ak mun duul. Loolu nga def di métier, nit ñi nawlawu la, nit ñaa ngi liggéey di amal seen bopp. Eh, du ma la bàyyi Yàlla, ah, balaa Yàlla di régler, man régler sa lëfal nday yow ba pare. Ki ma connaît très bien, man du ma n'importe nit yi nag.